ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Asalaamualeykum mbokk jullit yi, waaye asalaamualeykum mbokk taalibe yi, asalaamualeykum soppe yi, waaye asalaamualeykum xarit yi. Awaa mu mel ni kàddu gu du gàtt waaye du gudd, parce que ñuy ronu tànte bi gàttul te gàttul lewul, te ki ñu tuddee mbir mi tamit gàttul te gàttul lewul. Kon nag kàddu gi du mën a gàtt waaye nag du mën a gudd, parce que dama ñëwoon ngir ndokkeel leen, ndokkeel sama bopp, parce que bés bi ni ngeen ko moomee ni laa ko moomee, waaye ni ma ko moomee ni ngeen ko moomee. Ñoo ànd ñëw nag ànd ak suñu Seexu Tijaan, ànd ak suñu maam Alaaji Abdoulaye Niass, waaye ànd ak suñu maam Khalifa ak njabootam gi, muy kan? Muy Serigne Cheikh Tidiane Oumaymu Niass. Damay wax na rek bala maa commencé waxtaan wi, sama maam Faama na daana wax mu ne am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko moo ko gën. Dinaa ñëw nag ci daj dëpp gi ngeen tuddee mbir mi, waaye nag jërë ngeen jëf, dangeen a fay naar bi xorom si, te dinaa leen xamal li tax ma ne leen dangeen a fay naar bi xorom si. Kon li tax ma ne am sama maam Faama daana wax mu ne am ko te xamoo ko, am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko moo ko gën. Mu mel ni tey bés bi bésab lan la? Bésab Cheikh Tidiane, parce que Cheikh mooy Muhammad, Muhammad mooy Cheikh, mooy Allahu latifu Muhammadun Ahmadu, waaye Allahu latifu Ahmadu Muhammad. Kon buñ ne gàmmu Caaxo gi tey la, tey di bésab altine, Cheikh Tidiane jiitu ak njabootam ñëw fan ci njaboot ak Cheikh Tidiane, waaye ma ne loolu war nañ ko xam, waaye nag kiñ ko tuddee moo ko waral. Kon bala ñoo ñëw si kuñ ko tuddee, ñu ngi ziyaare sëriñ bi, di ko ndokkeel si bésab baayam, waaye bésab maamam, bésab sëriñam, bésab magam, waaye bésab xaritam. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla yokk sa fan, yokk maqaama bi, yokk daraja bi si barke yonent Yàlla Muhammad. Nga yàgg fi lool nag te ànd ak wér. Mu mel ni bañ àndeek moom, ñi nga ànd ak suñu mag, suñu xarit, suñu soppee, muy Alhaji Zeynabu Ñas. Duñ leen ko présenté yéen waa Caaxo, waaye yéen waa Caaxo yéen a koy présenté waa Caaxo, parce que li gën a fort ci doomu aadama fii la ko jëlee, muy Alquran. Fii la defee baa si mi mala bañ géewal ko si ëttab Alaaji Ibrahima, mu ne alif laam miim ba minal jinnati wan naas. Kon loolu ndam la si yéen waa Caaxo. Ñi ngi ànd ak suñu mag, suñu xarit, suñu soppe, muy kan? Alaaji Malick Ñas, ngeen gën ko xam si Mara. Moom tamit li dal Alaaji Zeynabu moo ko dal. Tiitar la si yéen, ndam la si yéen. Fii la dalee baa si mi mara bañ géewal ko si ëtta baayam ba, mu tari alif laam miim ba minal jinnati wan naas. Kon loolu tamit ndam la ci biir ndam la, yéen nañ ko Yàlla jox. Kon na ngeen ko xam, waaye nag ndokk xam ngeen ko. Man nag du ma leen présenté sama bopp. Man moom benn jaamu Cheikh Tidiane kese la, benn jaamu Cheikh Tidiane bu wàcc war a dox mission Cheikh Tidiane. Bés dana ñëw mu jeex, ñu jébbal ma Cheikh Tidiane. Loolu doy na sëkk. Ñi nga ànd ak suñu soppeeb Cheikh Tidiane, waaye mooy soppeeb Maam Khalifa, waaye soppeeb Alaaji Ibrahima. Du ma leen ko présenté, muy Oustaz Thiam, ànd ak daayira bi yëpp. Alaaji Jóob a ngi nii, xam ngeen ko, mu xam leen, miin ngeen ko, mu miin leen. Soxna yëpp ñëw nañ, gis naa soxna yëpp am si biir, ñoom Gànna, ñoom Maami, sama taawu papa Roqi Caama, suñuy soxna ñëpp ñëw nañ. Kon tey lii yéen yéen a ko am, yéen waa Caama. Xalifa bi jóg ànd ak njabootam, ah, du ne ko ko bëgg am am ko kat. Kon nag yéen la ko Yàlla may. Bu ngeen ko méritoowul nag, Yàlla du leen ko jox. Yàlla kat ñàkkul fayda te du juum, du jaawale. Kon mu mel ni suñu sëriñ daara ñi koy wax Sëriñ Babacar Ndiaye, waaye bu ñu ne Sëriñ Babacar Ndiaye, ñu bëri danañ laajte kan la. Man nag Mbaye Dieye laa xam, Mbay mooy Babacar, Babacar mooy Mbay. Wax na ko léegi na sant nañ Yàlla, fekkee woon nañ ko daaw, fekkee ko ren. Waaye loolu jar naa sant Yàlla, waaye ñu santaat Yàlla beneen puukarewu. Lan la ñuy puukarewu? Lan la ñuy ndamoo? Ndam doyut, ndam lu ëpp ndam lenn kese doy na ci. Xam nga lan la? Ay jaamab Yàlla rek. Lii doy na ndam, lii doy na tiitar. Tiitar bi si ëpp moo ñun Yàlla mooy suñu buur. Lii doy na sëkk, te lii ñun la ko Yàlla defal. Kon bu ngeen jëlee bés bu tedd bii, bés bu yànj bii, bés bu rafet bii, Alaaji Zeynabu jéem a sànq ni ma yëkkatil ci kàddu Alaaji Ibrahima. Ma ne ko ah, yow nag problème nga ma bëgg indi. Lu yem ni Alaaji Ibrahima Ñas du xutbu bi Yàlla, yor maqaama xutbaaniyatu 16 at, ñu ne man maa yëkkati kàddoom. Ah, xam ngeen ne loolu kat mënuma ko, waaye nag ndigal bu jubee man def mënu def. Ma ne Alaaji Ibrahima yor na maqaama xutbaaniyatu 16 at. Yaakaar naa si biir jotaay bi am na ñu xam Alaaji Abibu Sàll bu timis xam yor na maqaama xutbaaniyatu 30 at, Yàlla musu ko nangu. Keroog ba mu waree génn jamono la ko Yàlla jox Alaaji Ibrahima, ba keroog muy génn jamono Yàlla jëlu ko. Kon bu ngeen jëlee tur wii jox ko xutba maqa, jox ko Alaaji Ibrahima mu toog ci maqaama xutbaaniyatu 16, waaye loolu kat loolu yéen la ko Yàlla defalati. Moo tax nag tey Yàlla defal na leen loo xam ne ñu dund nga ma dee amul. Maa ngi leen di gënal ci Cheikh Tidiane. Tant bii kuy dugg safara newu fi, man maa ko wax. Tant bii kuy dugg safara newu fi. Fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Ñun nag luñ la wax dafa am fuñ ko teg, fuñ ko teg ci Cheikh Tidiane, parce que dañ ne Yàlla dara tëwu ko, loolu lañ wax. Sëñ Mbay, Yàlla tëlewu dara. Ma ne Yàlla gën a tële ñëpp, Yàlla moo gën a tële ñëpp. Xulli na ay bëtam na tiit na, waaye nag dinaa la wax li Yàlla tële. Yàlla waxul ne maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa, yaa ma ko jàngal ne wala xamsatin illa huwa. Fu ñaar toogee man Yàlla ma ñetteel leen, fu ñett toogee ma ñeenteel leen. Lu ëpp ñeent ak lu gën a néew benn, Yàlla mënta ute. Kon bu kenn wax ne Yàlla dara tëwu kenn nag, Yàlla mën naa doon ñaar, kon am na lu ko të. Yàlla mënta lakk taalibu Cheikh Tidiane. Xam nga li tax bëggut ko? Te Yàlla lu mu bëggut du ko mën. Moo tax keroog Cheikh Omar Fouti Tall ba mu demee ba yëg ne toll na fi góor Yàlla yi toll, dafa bëggoon a ber maqaama boppam, dafa bëggoon a ber tarixa boppam. Waaye nag ñun nag ñoo sob ba lépp lu ñuy def duñ ci laaj ndigal, waaye mag ñi lépp lu ñuy def dañ ci am ndigalal Yàlla ak ndigalal yonent bi. Keroog ba mu duggee xalwaam ba ñaan ndigal, yonent bi feeñu ko aw kama xaal na ko Cheikh Omar, mu ne ko la bayka, mu ne ko bu ko ber, boo ko defee doo mucc, soo ñun duñ mucc. Cheikh Omar laaj ko ne ko ci ban tarixa laay jàpp? Mu ne ko jàppal ci tarixa Cheikh bi si laay jàpp. Moo tax keroog Cheikh Tidiane ba ko yonent bi feeñoo pour dénk ko tarixa bi, yëg nga ne Cheikh Tidiane ko am fit la. Moo tax taalibe Cheikh warul ragal. Ngeen baal ma nag, waxoon naa leen du gàtt waaye du gudd. Yonent bi feeñu Cheikh ne ko kaay ma dénk la tarixa bi. Cheikh def na ko ci ay condition laa koy jëlee. Yonent bi ne ko yan condition? Mu ne ko boo ma mënee garanti ne képp ku jàpp tarixa bi du dugg safara. Yonent bi ne ko garanti naa ko. Te yonent bi wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lu mu wax suñu borom ko ko wax la, kanaa wax na ko jeex na. Waaye nag Yàlla bëggul kenn, xamul kenn, fonkul kenn, respecté wul kenn ku dul Muhammad. Yàlla mënta gis kenn, Muhammad a koy gis. Muhammad xamul kenn, bëggul kenn, fonkul kenn ku dul Cheikh Tidiane. Moo tax Yàlla ba mu xamalee secret Muhammad, secret boo xam ne boo ko jëfandikoo képp ku la gis yaramam xaraam na safara. Muhammad ba ko Yàlla déeyee, ba ko Yàlla déeyee, Muhammad daf ko dee Cheikh Tidiane, Cheikh dee ko taalibeem. Kon bu ngeen jëlee tur bii tuddee ko Alaaji Ibrahima Niass, tey la lan? Tey la altine. Te xam ngeen ni ci sirru yow may ni secret boo xam ne la Cheikh Tidiane moo ko daan jëfandikoo bisab aljuma ak bisab altine. Man da xaw ma ko, waaye suñu sëriñ bii, suñu sang bii, suñu yaakaar bii, tey dafa jullee fajar ba ba pare def na ko. Kon képp ku ne ko jàkk, mu ne la jàkk, sa yaram xaraam na safara. Loolu li leen ko may Alaaji Ibrahima Niass bi ngeen ko tuddee. Te nag fi ma koy tëjee, da ngeen a fay naar ba xorom si kat. Lii may wax man rus naa.
May kanam taalibe. Te jëmm ji moo ma jàngal Alxuraan. Rus naa wax lu dëgg ci kanam. Te lii may bëgg wax, bu ma ko waxee moom mi dina ko dëggal. Damay wax, dinaa wax lu rëy nag. Ku Caaxo gii Alaaji Ibrahima Niass moo leen garanti. Xam ngeen ko. Yéen mag ñi xam ngeen ko. Waaye na ko ndaw ñi xam. Dëkk bii jàmm rek moo fi am. Keroog yaakaar naa ba ñu sama papa tënkee ñuy juróom-ñaari nit, mu indi ñu Caaxo gii, jëmm ji tëdd na guddi. Guddi nag loo si gis ñu ne gént la, waaye am na loo xam ne du gént de. Nettali woo ma ko, waaye Alaaji Ibrahima Niass moo ma ko nettali. Mu tëdd guddi, gént lu ko doyee bul jàppe ba Caaxo ay gendarme ñu ngi rang, ay militaire yor fetal. Moom mii mu laaj na waa lii lu xew, ñu ne Alaaji Ibrahima Niass moo indi njabootam gi Caaxo, moo tax ñu leen di garde. Dëgg la wala du dëgg? Mi ngi nii. Kon loolu bu leen ko Alaaji Ibrahima defalee, ngeen jël bés bi ngeen gën a fonk, bés bi ngeen gën a bëgg, bés bi ngeen gën a yaakaar, ngeen tuddee ko ko. Waaye jaa ngeen jëf te bu leen wàcc ko. Lii yëpp nag ci turu Mouhamed Ibrahima Niass moo ne bu ñëwee nañ leen ko yeggee. Bu amul lu ko neex wala lu ko gënal mooy ñëw, waaye xam ngeen ne yitteem mate na ko, bëgg-bëggam mate na ko, waaye jotam moo ko mayu. Kon yéen waa Caaxo, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di wax laa taxaf wala tahzan, inna Allaha maana. Bu leen jàq, bu leen jaaxle, Yàlla ngi ànd ak yéen. Ku Yàlla ànd ak looy ragal? Te dëkk bii xam ngeen ne Yàlla rek ngeen bëgg, yonent bi rek ngeen bëgg, Cheikh Tidiane la ngeen bëgg, góor yaay la ngeen bëgg. Xaw ma fuñ caaxaan di am, waaye dëkk bii de bokk ci. Du ngeen fi mës a dégg ñu ne caaxo ngay nangam ak nangam. Kon nag yéen ndaw ñi, fi ñu koy tëree, li seen maam yi def, seen baay yi def ko, fexe leen ngeen rafetal ko. Képp ku fi def lu deful, wallaay da nga ko gis. Yéen ñi bokk ci tariqa Cheikh bi nag, Tijaan laa te jàpp ma wérdo bi, du ma wérdo, du ma wasifa, boo ne ab Tijaan nga, nax nga sa bopp, doo Tijaan. Dem leen ngeen jàpp tariqa Cheikh Tidiane bii, mooy solution bi de. Billahi, ku ko ci jàpp, bés dana ñëw nga bëgg kaa jàpp fekk daw. Kon nag wasifa bi nag, fu ma dem fa laa ko bëggoon a tëjee. Ma ne nañ bàyyi mbalaanu wasifa yii sabotal wala yii sàggane. Man de Caaxo ñëw naa fi timis di waaj a jot, ma ne dinaa xaar ba timis jot mu wasifa fi. Waaye keroog kat mbalaan ma xumbut kat, damay man wax leen dëgg ak naan ci ndox mi laa yemale. Mbalaan ma xumbut kat, mbalaan ma xumbut kat. Te fi ne nii buñ ne woon dañuy séddale 2000 si penc bi, paa yeeg, meer yeeg, màgget yeeg, waxambaane yëpp ay rek. Cheikh Tidiane nag bu la wooyee boo wuy ju ñàkk fayda ngoo. Kon na ngeen pare, na ngeen di fexe di jëmbal mbalaanu wasifa bi, dee leen di toppatoo mbalaanu wasifa bi. Kon lii moom laa bëggoon a wax far nag sëriñ daara jañax ma ko. Kon jërëjëf, kon sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax, am nañ mbégte, am nañ kontaan. Maa ngi leen ñaanaat la ma leen ñaanoon daaw. Bu ma amoon lu ma gënal kat, fi laay fanaan, waaye fi laay fanaan kat. Fu ala jéene bu fanaan, waaye xam ngeen ne fa laa fanaan. Fu Mara fanaan, fa laa fanaan. Waaye parce que doomi Alaaji Ibrahima yi xamuñ kii moo bokk ndey ak baay, xamuñ nangam, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Kon bu kenn toogee la toogal na ñëpp. Ngee jaam gee sa gannaaw pas yi tey la seen gàmmu ga. Ñu yëgaloon ma ko nag, ma ne nag naa fi jaar, gis leen ngeen gis ma, ma xool leen ngeen xool ma. Man yëg naa ne Caaxo gii am nañu fi yor si yow may nit bi, man xam naa si dara, am nañu ko fi yor. Kon nag ma ñëw gis ko, mu gis ma, sama yaram araam na safara. Waaye ñun taalibe Cheikh Tidiane duñ dugg safara. Fi ma koy tëjee, bala maa dee, buñ tëjee tegee néew, ñu ne Yàlla na ko Yàlla yërëm. Caaxo loolu ngeen di ñaan. Yërëmaane am na lu ko dàq, ngërmaane. Ñun taalibe Cheikh ñooy borom ngërmaane. Boo amee ngërmaane, looy doy yërmaane? Kon nag ñun mooy borom ngërmaane. Kon nag sant nañ leen, gërëm nañ leen, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla xayaatan tayyibatan, Yàlla leen ko Yàlla defal, Yàlla Yàlla defal leen xaatamatul usna, Yàlla fi Yàlla sotti jàmm, sotti fi xéewal, sotti fi naataanga, sotti fi jub, sotti fi juboo, waaye sotti fi jaamu Yàlla ku Yàlla nangu. Dëkk bi Yàlla fi Yàlla sotti leer ak Yàlla ji, leer ak yonent bi, waaye leer ak Seexu Tijaan. Dëkk bi Yàlla nay dëkku dëkkuwaay. Jumaa ji ngeen wax, Yàlla ko Yàlla xàggale, Yàlla fi Yàlla indi alal ju lew, ju baax, ju set, ju sell. Maa ngi leen di dénk, bu leen yàkkamte ba jël alal ju lew, bu leen jël alal ju tilim di ko ci dugal. Bàyyi leen ko Yàlla, dina ko àggale.
Allah dina mat, leneen mat, leneen mat. Man maa leen ko garanti ci barkeb Cheikh Tidiane muy toog, ci barkeb ki ngeen tuddee bés bi muy Alaaji Ibrahima. Incha Allah jumaa ji dana yegg ba leneen yegg. Kon sant nañ bu baax, gërëm nañ. Lañ bëggoon a waxee yépp, xam-xam bi matewu. Waaye nag ñi jéem rek fi ñu koy tëjee nag, daaw am na ma fi ñaanoon conférencier bi, xaw ma defoon na ko waaye defu ko. Maa ngi la koy ñaanal parce que ñun ñooy sa buur, yaakaar naa mbay la sant, ñun ñooy sa buur, lu ñu bëgg la ko war a def. Waaw, baax na nag ay imam Ghazali ak imam nangam ak imam nangam, ñooñu paase nañ, waaye ñoo fi defar yépp. Waaye maa ngi lay waxaat, dimbalal ndaw ñi, na nga dimbalal ndaw ñi, dimbalal ndaw ñi, xamal leen waajur du morom, ndey ak baay du morom. Lu ngeen fi mën a jàpp ba fi sa ndey ak sa baay xabaa an mansuuran ci lay mujj. Nañ dimbala ndaw ñi. Bu ngeen toogatee ci jotaay yii ñu leen di déglu, dimbale leen ndaw ñi, wax leen ne leen ndey ak baay du morom. Waaye ku ci topp sëriñ si di wëngi wëngi ba fi sa ndey ak sa baay torox rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dama ne yéen waa Caaxo, ku sopp Baay Cheikh Tidiane dafa ni loxo ñu màggal ko. Nihmal xalifatu nadal xutbi sayyidina zami Ahmada xayral himmati diina amoon na ndam tarki yoonu Tijaan maamam la jël si na jar ci Seex. Diina amoon na ndam démb jar ci yoonu Tijaan maamam la jël si na jar ci Seex. Aja def leen nii loxo, diina amoon na ndam démb jar ci yoonu Tijaan maamam la jël si na jar ci Seex. Diina amoon na ndam démb jar ci yoonu Tijaan maamam la jël si na jar ci Seex. Seen loxo ca kaw, diina amoon na ndam démb jar ci yoonu Tijaan maamam la jël si na jar ci Seex. Diina amoon na ndam démb jar ci yoonu Tijaan maamam la jël si na jar ci Seex. Aja def leen nii loxo, yaa doon xalifa ñi doon mooy Alhaji Abdallah mi doon Diina amoon na ndam démb jar ci yoonu Tijaan maamam la jël si na jar ci Seex. Aja def leen nii loxo, yaa doon xalifa mi doon Alhaji Abdallah mi doon
Aja def leen nii loxo, man Abdu bi feexal xaali ñaani mam xalifa way sax xalifa yaay masal irfaane. Diine amoon na ndam démb jar ci yoonu Tijaan ndamam la delsi jar ci Seex. Aja def leen nii loxo, man Abdu bi feexal xaali ñaani mam xalifa way sax xalifa yaay masal irfaane. Diine amoon na ndam démb jar ci yoonu Tijaan ndamam la delsi jar ci Seex. Aja def leen nii loxo, xam leen di jeexal wala gis leen jàppal kuy tiitooroo sa diine ñoom tey jàppoon
Sallam wa ala alihi wa ashaabihi sawil masaya wal xuram. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya himmata shaykh, uhduri lana bi hadha al-mahdar, falta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi safar. Ayyuha al-ikhwatu wal akhawat fi llah, ayyuha al-hadiruna wal hadirat, suyuquna al-kiram wal ulama al-ajilla, السادة والسيدة، نحييكم جميعا ونرحب بكم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونخصص تحية شيخنا وحبيبنا خليفتنا الحام لأسرة خليفة الحاج محمد، أطال الله عمرك وبقاءك بجاه جدك وبجاه أبيك رضوان الله أجمعين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di ñaan ci sëriñ bi ndigal bala ñoo commencé, di wax la maam Xalifa waxoon Seexu Tijaan rek: fa qultu raajiyan dawaamat madadi min faydi seexina Tijaani Ahmad. Kon ci faydu boobu lañ bàyyi xel, tibbee ci sa faydu yow, di sàkku si yow ndigal bala ñoo commencé waxtaan wi. Bismillah. Kon ñi ngi siyaara di yeesalaat sunu taalibe ci sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Khalifa Niass ak mbooleem njaboot gi mu àndat. Di nuyu waa kër sunu sëriñ Alxaaji Ibrahim si njiital ñi nga xam ne ñoo fi teew, waaye seen mag Mouhamad Ibrahim borom sirru sirri. Di nuyu Baye Daam mi nga xam ne moo fi jugee ak sëriñ Alxaaji Seynabu ak sëriñ Mara ak mbooleem njaboot gi. Ñu ngi nuyu waa Caaxu Coofiyoor yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, muy borom dëkk ak imam Babacar Ndiaye, waaye di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ seq ak liggéey bi. Di nuyu di siyaar waa daaira Jamiyatul Ilmi wal Xamal bu Caaxu Coofiyoor. Di nuyu kii ci sama ndeyjoor muy Cheikh Mouhamadoul Basir Cissé. Ku xam kër maam Khalifa rek xam ko ci xam-xam ak ci xeexal tariqa bi ci ay fànn yu wuutee yu teqalikoo, waaye nag laa xarwa kan mooy sa papa Alaaji Ousmane Cissé. Dëgg-dëgg boo melee nii du jomb. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla barkeel te def la mag, yal na Yàlla fay. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ àndal bay ko Taïba, du ma lim ñëpp, waaye ki nga xam ne moo doon présenté bay wut kenn, moom nag dafa bàyyi boppam. Moom mi nga xam ne moom lañ àndat mooy suñu njiitu yoon, muy Alaaji Esa Njaay, nga xam ne moom lañ dippee porte-parole Taïba Mbayène. Fépp fuñ dem rek, luñ fa war a waxal Taïba moo ko fay wax, waaye lépp luñ war a jëli indi ko Taïba it ci loxoom bii lay jaar pour mu ñëw fa. Kon ñi ngi sàkku tamit ngeen ñaanalal ñu ko mu yàgg fi loolu te wér, ndax yàggam fi njariñ la. Tey yoon wi bu doon ne ànduñoo moom dana métti lool si ñun, waaye mooy suñu yoon, mooy suñu njiitu yoon. Ni mu koy defee ak imaam mu def ko ak ñun, waaye am kàddu yu rafet, nekk ku Yàlla may. Mu daan ànd ak suñu waajur si daar Cheikh Modou, daan ko jottalil ba macha Allah fu mu waxee nga foog ne dafa jeexal téere yi. Loolu nag Yàlla may na ko ko. Yàlla Yàlla guddal sa fan te may ko wér. Ñu ngi nuyu mbooleem waa dëkk bi. Dëkk bii ñu nekk tey di Caaxo Coofiyoor, suñu genn wàll fii lañ nekk, ndax suñu maam Seexu Mbay ci Koosi, genn wàll njabootam gaa ngi fii, muy njabootu maam Babacar Mbay. Moo xam ña sant Njaay la wala ña sant Mbay wala ña sant Mbaay. Tey ñun buñ doon marchandise rot fii ci mbeddi Caaxo yi, ku ñu njëkk a for bu la neexee yóbbu sa kër, ndax seenu marchandise lañ. Kon suñu dëkk lañ ñëw. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di wax ne imaam ala Cheikh suñu sëriñ mi ngi leen di jotal nuyoo, di jotal nuyoo sëriñ bi Cheikh Ahmad Tidiane Khalifa Niass. Imaam ala Cheikh nee na mi ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla na nga yàgg si xilaafa gi ak mbooleem say rakk ak sa njaboot yi nga jiite. Di wax ne ñu ngi lay sagoo, kilifa nga goo xam ne day wax dëgg Yàlla say taalibe dañ lay sagoo, ndax duñ la gis si lenn loo xam ne luy manquil respect diine ji la wala luy manquil respect taalibe yi la.
Saa boo waxee rek ñëpp kontaan, saa boo waxee même ñi dul sa taalibe sax danañ xam ne li nga wax nii ci soriha nga ko teg ak ci xaqiqatul muhammadiya. Kon Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Imaam nee na mi ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem waa Caaxu Coofiyor. Ngant loolu moo ko fi teree teew, waaye xolam a fi teew tey. Kon si aw làmmiñam la ñuy waxee, ay tànkam lañ doxee ñëw fi, waaye ay bëtam la ñuy xoolee tey. Lépp luñ fi déglu it ay noppam lañ koy dégloo. Ñaan na Yàlla guddal fanam lool tamay ko wér. Mu mel ni waxoon nañ ñu ne ñu def waxtaan. Imaam Alaaji Seex, waa Caaxu Coofiyor dañ koo tinki. Saa buñ ko santee conférence bi, dañ naan ko yow yaay tànn ci looy wax. Kon moom nag moo ñu tànnaloon thème. Thème bi mu ñu tànnal nag dafa ñëw dëppoog li Sëriñ Baye Dame Niass doon wax. Moo tax maay wax sama waa ji ne ko Baye Dame mii borom kasu la, ndax thème boobu mu wax ne nañ ci wax ak xale yi, moom lañu imaam joxoon ne nañ ci waxtaan ak mbooloo mi. Kon loolu dëgg-dëgg ak dëppoo bu yéeme yéeme la. Ñu ngi nuyu waa taabal ji nga xam ne ñoo gont ci sikkar yi, muy suñuy doom, suñuy xarit, suñuy soppe, waa Taïba Mbayène ci njiital Modou Fall, nga xam ne ci suba lañ ñëwoon. Sëriñ Esa mi ngi naan ñaari oto moo jógee Taïba, waaye ñetti oto la, ndax am na oto bu xëyoon ñëw. Kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci sikkar su neex soosu nga xam ne saa buñ soxlaa ngeen yëngal rek ngeen yëngal. Yàlla Yàlla fay leen, jërë ngeen jëf. Mbokk yi, ñu ngi si jamono boo xam ne jamono ju yàqu la, te jamono saa bu yàqoo ndaw ñi ñoo siy gën a perte. Jamono saa bu lëjee ndaw ñi ñoo siy gën a perte. Jamono saa bu jéngee buy am ñuy daanu, ndaw ñi ñooy daanu, waaye mag ñi ñoom raw nañ ba pare. Kon nag ñun ñëpp nañ defaraat suñuy toogaay, delluwaat ci yoon wi. Yoon wi mënta paase yoon wi nga xam ne moom la ñuy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tracé jëlee ko ci Yàlla, waaye yéen wi mënta paase yoonu Seexu Tijaan, waaye yoon wi mënta paase yoonu sunu mag ñu baax ñii. Moo tax sunu sëriñ Xalifatul Haaji Muhammad moom jàngale na lan mooy way jur. Way jur balam laa mat way jur day fekk nga def ko sëriñ. Waaye way jur woowu tamit, gannaaw boo ko defee sëriñ, moom way jur wi am na responsabilité bu toll ni na fekk moom mu mat la sëriñ. Way jur day mat doomam sëriñ, doom ji tamit man koo def sëriñ. Maam Xalifa nag jàngal nañu ne way jur sëriñ la. Moo tax bi mu koy tagg di ñaan di jottali ko ci Yàlla ak yonent bi, ñetteelu kim jottali ko rek mooy way juram Alaaji Abdoulaye Niass. Te mooy in istajartu bi jaahil Mustafa karaman wa jaahi Ahmada Cheikh al Xaatim al Alami, lu mu sa teg, wa jaahi walidina cheikhi xalifatihi mahal wasaili turran amil hikami. Kon bi mu ne yow yonent bi maa ngi jottali ko si yow, di jottali ko Seexu Tijaan, kim ñaareelee rek mooy baayam Alaaji Abdoulaye Niass. Baay jooju nag dafa mat sëriñ. Kon baay ju nekk war naa fexe ba mat doomam sëriñ balaa doomam a wuti beneen sëriñ, fekk moom mot ko sëriñ ba pare. Kon jàngal nañu ne nit ki war naa fonk way juram. Moo tax wayam yu bëri, xasidaam yu bëri, boo demee da nga fay fekk mu di fa tagg baayam, waaye mu di fa ñaanal way juram. Wax di bi kulli man tamasaka minni bi iqaa'in aw xidmatin aw nasibi wa bi irsi min walidin wa bi cheikhi wa malaasi hamdal ilahi nasibi. Kon nag maam Xalifa jàngal nañu yoon wi, nañu topp suñuy way jur yi, nañu respecté suñu way jur yi. Yàlla wax nañu si Alquran ne wa wasayna al insana bi walidayhi xamalathu ummuhu karhan wa wadaathu karha. Ndax kat wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuuna sahra. Yàlla nee na eeyee doomu aadama ji, maa ngi lay dénk sa way jur. Waxu ne yow doom, waxu ne yow way jur, maa ngi lay dénk sa doom. Lu tax? Xam na ne way jur dana toppatoo doomam, ndax way jur lu mu am doom ak ko gënal. Mooy am doom bëgg doom ji nelaw, moom du nelaw. Mooy am doom bëgg doom ji lekk, moom mu xañ lekk ga boppam. Na doom ji naan te moom du naan. Mooy am doom bëgg doom ji sut ko fan. Mooy am doom bëgg doom ji gën ko. Mooy am doom bëgg doom ji ëpp ko barke, ëpp ko wërsëg. Kon way jur moom kenn du ko wax dénk naa la sa doom, waaye dañ naan doom dénk naa la sa way jur. Ndax doomu aadama ji dafa yomba fàtte. Tem nga xëy màgg toll ni ñëpp, xam li ñëpp xam, foog ne ngaa xëy rek wàcc fi, te fekk am na foo jaar, ndax dafa am ku la fi andi. Moo tax Yàlla bi mu lim ñi la fi andi, way jur doom bi nga xam ne moom moo gënoon a sonnee yëf yi, Yàlla moom la jiital. Xamalatu ummuhu karhan wa wada'athu karhan. Sa yaay moo la ëmb si coono, waaye sippi la si coono. Ëmb na la lu gën a bëri, léegoo-léeg 9 weer moo gën a not, wala mu ëpp ko, wala mu yées ko. Lu manqué manqué du manqué 6 weer. Loolu yépp sa yaay nekk si coono boobu.
Bés jot nga war a ñëw si àdduna si, mu xaw see faatu. Néew na mu amee la ci biir këram. Léegoo-léeg hôpital bu la gën a jege, mën naa doon Jaafat, mën naa doon feneen, mën naa doon Kaolack, mën na laa romb sax ba Dakar ngir rek yow nga ñëw si àdduna. Coono yooyu yëpp nag yaay di ko daj pour nga ñëw. Boo ñëwee, boo jëlee yaay jooju wala papa jooju doon dundal yaay ba nga yegg si foofu, nga jox ko gannaaw, yow da ngaa xamul li xew. Kon barke piir boo ko bëggee, toppatool sa wayjur yi. Képp ku respecté sa wayjur, kenn mënu laa tax a torox, waaye ku respecté wul sa wayjur, kenn mënu laa teree torox. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbale ba jaar ci yoon woowu. Yàlla ñuy wax si Alquran ne: "Wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyyah wa bil walidayni ihsana." E yow doomu Aadama ji, maa ngi lay dénk, maa ngi lay xamal ne Yàlla dogal na, Yàlla santaane na, Yàlla wax na ne bul jaamu benn buur kum man di doon ku dul Yàlla. Waaye nag boo jaamoo Yàlla ba pare, deuxième ba mooy wa bil walidayni ihsana. Respectel sa ñaari wayjur, jox leen cër, màggal leen, yeggal leen, yéegal leen seen maqaama bi leen sa borom yéegal ci moom. Ndax wayjur, sunu borom yéegal na maqaamaam, jël lu toll ni nit teg ko ci loxoom, ne ko yaa yor responsabilité am, yaay dundal, yaay koddu, yaay dëkkal, yaay yar. Bu dee góor la, yaa koy yar ba mu am 18 ans wala ba mu mësal rek. Bu dee jigéen la, yaa koy yar ba keroog muy dugg néegu sëy. Kii dëgg-dëgg Yàlla jox na ko responsabilité bu mag. Kon yow miñ teg ci loxoom, boo bëggee yar bi rafet, yombalal ko yar bi. Mooy ni mu bëggee nga di ko defee noonu. Bu mu naqari deret ci sa kanam, bu mu tàng xol ci sa kanam. Sa wayjur nu mu mën a mel rek, war nga koo mën a accepté, ndax meloon nga nu raw loolu te sa wayjur woowu respecté, accepté la. Kon nag yow it war nga koo mën a accepté. Moo tax Yàlla ne: "Fa imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma." Waxuma la dóor de, waaye paa bi dafa soof sax, Yàlla nee na bul ko wax, wala nga sànni ko loxo, wala damaa sonn, sa coono bu ko sa wayjur xam. Dañuy wax ne ñett a ngi nii, seen ngërmaande baax na, waaye seeni safaan moo gën. Maa gërëm sama wayjur baax na de, waaye li mu baax baax, njariñ nekku sa, sa wayjur gërëm la moo ko gën. Waaye maa gërëm sama sëriñ baax na lool, toog fii naan maa gërëm Cheikh Ahmad Tidiane Khalifa Niass, baax na de, waaye fexeel ba Cheikh Ahmad Tidiane Khalifa Niass gërëm la, ndax ci la njariñ nekk. Maa gërëm sama jëkkër baax na lool, yow ndaw si, ndax koo dégg ma naan maa gërëm sama jëkkër rek, dépasse ba moom mën na lu bëree bëri mën na, waaye bu meloon ni ne rek coow li bëri. Kon wayjur wi wala jëkkër ji dafa def li ko war, moo tax nga gërëm ko. Waaye yow it fexeel ba def li la war, ba def li la warul, ndax jëkkër ji gërëm la. Ndax jëkkër yi, bu ngeen leen defalee li leen war kese, du ngeen jot seen ngërmaane. Dee leen def ay nawaafilul xayraat ci ñoom, mooy di seet loo xam ne warul la, nga defal ko sa jëkkër boo bëggee mu gërëm la, te bu la gërëmee njaboot gi neex a yar. Kon ku bëgg sa njaboot neex a yar, mel ni mu mel, ni mu war a mel, yaay ji na def la ko war, baay ji def la ko war. Bu boobaa seen doom neex a yar, ngeen am na ngeen ko bëggee, doom ji tamit mel na ko Yàlla santaane. Yàlla ñu ko Yàlla yombalal. Yàlla ne bu ngeen demee nag ba seen waajur yi mag, wala moo xam ñoom ñaar ñëpp la, wala kenn si ñoom ñaar mag, bu leen wax uffin, bu leen wax mbas, bu leen wax cam. Na ngeen wax ak ñoom wax ju nooy, te na ngeen wàccee seeni mbagg ci seen kanam. Sa barke lu mu bëri bëri, bu ko sa waajur xam. Sa xam-xam lu mu bëri bëri, bu ko wan sa waajur. Sa ndombal tànk lu mu kawe kawe, bu ko wan sa waajur. Nekkal sëriñ bi gën a màgg ci sëriñ yi, boo demee ci sa kanam waajur, sukkal si kanam, tàllal ko loxo, ne ko ñaanal ma. Boo nekkoon président de la République, loo rëy rëy, boo demee ci sa kanam waajur, bu la ko protocole yàqal, naan la taxaweel nii, jaareel nii, demal ci sa kanam waajur nga sukk, ne leen ñaanal leen ma, ndax ndomba tànk lii ma takk, seen barke si laa ko amee. Waaye bul kawe mukk ba yaakaar ne yaa gën a kawe sa waajur. Kenn mënta gën a kawe waajuram, ndax loo am ñoom la. Bu leen neexoon ba nga juddoo rek ñu xoñ la nga faatu fa Yàllaahu. Bu boobaa da nga fi nekk bay am dara loo leen di wan. Ki nga xam ne boo juddoo bu ko neexoon mu rey la, mu bala fi ba nga mën dara, waaye kooku delloo ko njukkal. Moo tax Yàlla ne bu ñu demee ba nekk mag, xam na ne dañuy naqari deret, dañuy naqari jëflanteeg, waaye bu boobaa ngir Yàlla, Yàlla ne maa ngi sàkku ngeen xoyofal seeni mbagg ci seen kanam, ngeen wàccee seen kanam. Boo leen di wax sax, waqul lahuma qawlan karima, waxal ak ñoom wax ju nooy. Même bu dee paa bi dafa bésu tey, am na koo xam ne day xëy rek daraam du neex, xëy na dafa amul dépasse, lum naqari naqari deret, yow moom bu ko topp sa loola, deel mocci, deel neexal, deel xoyofal. Kon kenn ku nekk si ñun la ko war ci waajuram na ko def bu bëggee àddunaam neex. Jëlee nañ ci Sidna Aliyun ibnu Abi Talib radiyallahu anhu, mu ne man de dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Anna bari'un mimman lam yuaddi haqqa walidayhi. Fa qultu: ya rasulallah, fa in lam yakun maahu shay'un? Qala: isa sami'a qawluhuma falyaqul sam'an wa ta'a. Sidna Aliyu nee na, maa dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, man yonent bi dañ naa, set naa, génn naa ci képp koo xam ne joxewoo xàq sa wayjur. Sidna Aliyu mu ne, ma ne ko: ee yow yonent bi, waaw, bu fekkee waa ji moom dafa amul dara lu mu jox wayjuram nag? Yonent bi ne ko: lay amul, même boo amul loo jox sa wayjur, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ko na ngay topp seeni wax, di déglu seeni wax, di topp seeni ndigal. Bu ñu waxee nga ne dégg naa, buñ diglee nga def, deel topp seeni wax ak seeni jëf. Képp koo xam ne yaa ngi amoo loo jox sa wayjur, waaye tarbiyu leen, nekk seen ab Baay Faal, luñ wax nga ne waaw, luñ la sant nga def ko, ba mu des loo xam ne mooy Yàlla daf saa nekk. Kon nag ku bëgg a jox sa xàq wayjur, amul benn bunt boo xam ne fattu na ba doo mën a joxee xàq jooju nga xam ne moom lañ la sant ci sa wayjur. Kon ndaw ñi, maa ngi leen di dénk ñu delluwaat ci wayjur yi, ndax kat si la suñu teraanga àdduna nekk, si la suñu teraanga àllaaxira nekk, si la suñu defarug àdduna nekk, waaye si la suñu defarug àllaaxira tamit nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, bu leen wax sax ñoom ñaar uffin, waaye deel wax ak ñoom wax ju nooy. Jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne benn waay dafa jëlee, solo nañ ba tey ci Sidna Aliyun, mu ne benn waay dafa ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu ñëwee ne ko: ee yow yonent bi, usini bi wasiyatin anfa biha fi dunya wal axira. Ee yow yonent bi, dénk ma ndénkaane loo xam ne moo ma gën a mën a jariñ ci àdduna, waaye moo ma gën a mën a jariñ ci àllaaxira. Dénk ma ndénkaane loo xam ne dana ma jariñ àdduna, waaye dana ma jariñ àllaaxira. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: hal laka walidan wa walida? Hal laka walidun wa walidatun? Ndax am nga wayjur wu góor ak wayjur wu jigéen? Mu ne ko: naam, am naa wayjur wu góor ak wu jigéen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: isa udita haqqahuma wa atatahuma laka bi kulli luqmatin qasrun fil janna. Maa ngi lay wax ne demal nga delluwaat ci ñoom. Boo demee ci sa wayjur wu góor woowu ak sa wayjur wu jigéen woowu, nga joxe seen xàq ñoom ñaar, nga topp leen, luñ la sant nga def ko, luñ la tere nga bàyyi ko. Maa ngi lay xamal ne benn tibu ñam boo xam ne lexal nga ko sa wayjur, Yàlla dana la ko tabaxal palais, dana la ko tabaxal ngeen di sa aljanna. Kon benn tibu ñam rek nga jox ko sa wayjur, Yàlla nee na benn ngeen di sa aljanna ñeexal na la ko. Nga yor sa wayjur nag, dund ak moom 30 at, dund ak moom 40 at, dund ak moom 50 at, di daw ci waawam, bu soxlaa lekk nga jox ko, bu soxlaa naan nga jox ko, dëgg-dëgg ba mu génn àdduna ci sa ngërmaande loolu, dëgg-dëgg yaakaar na lañ la lu toll ni àdduna ak li si biir nga dëkkee ko ci aljanna. Ndax benn tibu ñam bu nekk rek, boo ko xoolee ñu defal la ko benn palais aljanna, xam nga ne loolu kenn xamul nu mu toll. Kon Yàlla ñu ko Yàlla defal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn waaye dafa ñëw ne ko: man de yonent bi, sama papa daal daf maa sonal, mënu ma koo wax lu ko neex, mënu ma koo defal lu ko neex, di ko tawat guddi ak bëccëg, bu ma amee alal mu lekk ko. Yonent saa sallam ne ko: maa ngi lay xamal ne sa waajur mooy sa lépp. Kanaa xamoo ne sa baay, yow mii ak sa alal yëpp sa baay moo leen moom. Anta wa maaluka li abik. Yow ak sa alal ji sa baay moo la moom. Yow matériel nga ñeexal sa papa. Kon kenn ku nekk si ñun, loo liggéey lu mu bëri bëri, bu sa baay lekkee bul coow, bu jëlee defee leneen bul coow. Même sa papa boo dajaleen alal jox ko ko ne ko tabaxal ma, mu dem takkee ko jabar sax, jërul coow, ndax Yàlla dina la remplacer lu ëpp loolu. Am na koo xam ne nag day jël alalam jox ko papaam ne ko defal ma nangam, toog fi nga toog nekk Dakar wala bitim réew di yónnee sa papa xaalis, muy dang-dangi si luuma yi di jënd bagage naan sama doom ji laay defar, laay defar lii. Li ngay def xamoo ko. Boo bëggee ku la liggéeyal, wutal ku la liggéeyal, waaye sa papa nee ko nay toog nga di ko yónnee xaalis muy dund dundam. Waaye kenn du yónni sa papa, toog ne papa demal jënd li ma naan nangam, loolu yónni sa papa la. Kon ñun ndaw ñi nañu am yar ci sunu wayjur yi. Lenn de papa mën na la koo defal, nga jot a takki jabar mu dem takkali la soxna, waaye jox ko xaalis naan ko demal jëndali ma, fu sama tabax bi toll, fu sama oto ba toll, loolu kenn du ko defloo sa papa. Kenn ku nekk na jox cër papaam te bañ di ko yónni si marché yi, di ko yónni si boutique yi, di ko yónni si feneen ak feneen. Nañ leen teg di leen teral, buñ bëggee Yàlla teral ñu si àdduna, buñ bëggee Yàlla teral ñu àllaaxira. Yonent bi saa sallam, benn waaye dafa ñëw ne ko: "Eey yonent bi, sama wayjur daal, wayjur wu jigéen, maa ngi koy dundal, waaye moom daal daf may lor, lu ma am jox ko, Waaye moom daal dafa naqadi deret, daf may xas, di ma saaga, di ma wax lu nekk, mënumaa am ci moom daal lu ko neex. Am na ñu Yàlla bindee noonu, waajur yu naqadi, ñu naqadi deret, ñoo xam ne pour nga jot seen ngërmaane lu jafe la. Ku ko Yàlla nattoo nag, am nga natt bu rëy, ndax waajur dafa war a neex deret pour mu doom mën a teel a am ngërmaane si moom. Waajur wu la gën a lewet, ngërmaaneel doomam gën a yomb. Waaye waajur wu la gën a jafe, ngërmaaneel doomam gën a jafe. Waaye nag doom jooju nga xam ne waajuram dafa jafe, bu teniiree ba am lim bëgg ci waajuram, kooku bu xasee tàkk kenn mënatu koo fay. Kon waajur bu lewetee ak bu naqaree deret yépp, defal li la war rek. Waa ji ne yonent bi: man kat sama waajur dama koy dundal, waaye daf may lor rek, di ma saaga ci làmmiñam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko, mu ne ko lépp lu ma ko defal du ko gis. Yonent bi ne ko defal li la war rek, lépp loo ko defal du ko gis, waaye nag defal li la war. Yonent bi ne ko na nga jox ay xàqam, maa ngi lay gëñal ne bu fekkoon ne sa waajur woowu dafa jël sa yàpp yi di ko dagget daggetee, xamal ne mënoo a jot ay xàqam lu toll ne rubu. Mooy li ko war a defal, bu ñu ko xaajoon ñeenti xaaj, te sa waajur jël paaka di dagg sa yàpp yi, mënoo a joxe genn wàllu, maanaam ñeenteelu xaajam ci li nga ko war a defal. Kon li muy tekki mooy, bu fekkee am na dara lu muy jàngale, mooy ne doom mënta defal waajuram lu koy, maanaam xàq ji ko Yàlla sant si waajur mënu koo def. Waaye defal li la war rek, boo defee li la war rek, yow wàcc nga. Yàlla dina la gërëm, yonent bi gërëm la, mbindeef yi Yàlla yi tamit gërëm la. Yonent bi ne ko: kanaa xamoo ne aljanna tahta ummahatul aqdam, tahta aqdamul ummahat? Kanaa xamoo ne aljanna mi ngi ci ron ndëgguy yaay? Boo bëggee dugg aljanna, fexeel ba muñ ay lori yaay, fexeel ba muñ ay lori baay. Boo ko defee, Yàlla dugal aljanna. Kon nag lu la sa waajur mën a teg, lu mu métti métti, muñal te xam ne moo la ko sañ a teg. Yàlla nee na, yonent bi nee na, bu boobaa yow aljanna ñeel na la, ndax lor yooyu nga xam ne sa waajur ñi ngi la koy lor nga di ko muñ. Yonent saa salaam nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, benn waaye dafa ñëw si yonent bi ne ko: yow yonent bi, bu fekkee ne sama ñaari waajur góorgóorlu naa ba defal leen li ma waroon ci ñoom, ma baaxee leen, di leen guddil, di leen bëccëgal, di sonn ci ñoom, ndax jot naa seen àq? Yonent bi ne ko déedéet, taxul nga jot seen àq de. Même bu fekkee ne sa waajur daa dund ak yow ba génn àdduna, yonent bi saa sallam nee na li nga ko waroon a defal taxul mu jeex. Dee ko ñaanal, di ko saraxeel, même bu jaree ngay woor di ko yéene yool ba, wala ngay xaj di ko yéene yool ba. Yonent saa sallam nee na defal ko sa waajur woowu. Benn waaye ne yonent bi: fa in lam yakun lahu walidaani fi dunya, fa ma yafxalu? Qaala yatasaddaq anhuma bi it'aami taam wa qiraati alquran aw bi duhain, fa in tarakaha faqad haqqahuma. Yonent saa sallam nee na, waa ji ne ko man bu fekkee ne nag damaa amul ñaari waajur ci àdduna ñoo xam ne mën naa leen a teral, nu may def? Kon dafa bëgg a wax ne waajuram yi dañoo génn àdduna. Yonent saa sallam ne ko dee leen saraxeel, di jël ñam di leen joxeel, di leen jàngal alquran, di leen ko yéene, di leen ñaanal, di leen ko yéene. Yii boo ko baxee, xamal ne yaa ngi leen mooy, même bu fekkee dunduñ. Képp koo xam ne am nga waajur mu génn àdduna, doo ko saraxeel, doo ko ñaanal, doo ko jàngal alquran, yonent saa sallam nee na kooku yaa ngi mooy sa waajur, donte moom génn àdduna. Kon ndeke waajur mën na di dund nga di ko moy, mu génn àdduna nga di ko moy. Kon noonu la mel nag, waajur mën na di dund nga di ko baaxee, mu génn àdduna nga di ko baaxee. Kon ki génn àdduna nga di ko defal yii, yaa ngi koy baaxee, boo ko defatul xamal ne yaa ngi koy moy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma min abdin salla faridatun wa daha lil walidayhi bil maghfiratin illa stajaba Allahu lahu duhaa wa ghafara lahu bi barakati duhaihi lahuma walaw kaana fasiqayni. Yonent saa sallam nee na képp koo xam ne julli nga julli farata, bi nga paree nga tàllal sa loxo ñaanal sa ñaari waajur, ñaan ga ca gën nga ne rabbi irhamhuma kama rabbayani saxiira, wala ñaan goo mën a ñaan nga ñaan ko yéene ko sa ñaari waajur, moo xam ñi ngi dund, moo xam génn nañu àdduna, lu dul Yàlla dana la nangul ñaan googu. Bi si toppit Yàlla dana la jéggal say bàkkaar ci barkeem ñaan gi nga xam ne ñaanal nga ko sa ñaari waajur, donte ñaari waajur yi sax kàccoor lañ. Gi nga waajur mu bon mu baax, li la war ci moom def ko. Même bu dee ñaari waajur yi xéeféer lañ, yonent saa sallam nee na defal li la war ci ñoom, mooy dee leen dundal, di topp liñ la sant bu dul mooy Yàlla, di bay seeni tere bu dul topp Yàlla. Lu dul loolu nag, luñ la sant ci dundal leen, dëkkal leen, xoddu leen, defal leen liñ la war a def, masla ak ñoom ci àdduna, li la sa sariya may, loolu daf laa war. Rawat na nag muy wajur woo xam ne ab jullit piir la, rawat na muy wajur woo xam ne taalibi seex piir la, rawat na muy wajur woo xam ne Ku ragal Yàlla la, kooku moo gën a yeey ci loolu. Kon nag kenn ku nekk si ñun na jéem a góorgóorlu ci baaxee waajuram. Jëlee na ci Abi Sarr Alxafaari radiyallahu anhu mu ne, damaa dégg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne, képp koo xam ne dox na di siyaare ji ñaari waajuram, moo xam waajur ya dañuy dund, bokku leen fi ngeen dëkk, nga dëgg say tànk pour siyaare ji leen, wala sax yéen a bokk kër, nga xëy yeewu dox say jéego dem taxaw ci sa buntu waajur ne ko assalaamu aleykum, wala nga génn nga woo téléphone sa waajur ne ko dama la doon siyaare rek, rawatina nga jël waa jooju nga xam ne boo ko yónnee ku metti ci yow mu kontaan, te mooy li ñu tuddee Wave, nga envoyé ko ko ne ko xoolal sa téléphone, am na lu ma la yóbbante. Yoon saa sallam ne na képp koo xam ne defal nga lii sa waajur, Yàlla dina la bindal bépp jéego. Xam naa jéego yu Wave moom war naa mën a gaaw te bëri. Ku nekk Italie yónnee ab Wave, ñu war koo calcul par ay jéego, xam naa jéego ya dana bëri. Bu dee jéego yoo xam ne yéen a bokk kër naka noonu, bu dee jéego yoo xam ne da ngeen a soree dëkkin naka noonu. Mu ne bépp jéego boo xam ne jéego nga ko, Yàlla dana la ko bindal 100 tiyaabo, dana la ko faral 100 ñaawteef, dana la yëkkatil 100 daraja. Benn jéego bu ne. Boo ñëwee ba ci sa kanam waajur wi nag nga toog, moo xam nga fekk si bàmmeelam wala nga fekk ko këram, nga ñëw toog ci kanamam, commencé di wax ak moom wax ju neex ju rafet, di ko ñaanal, di bës loxoom ya wala nga di ko bësal ay tànkam, Yàlla dana la jox bu yawmal qiyaamee leer goo xam ne da ngay dox ci sa kanam. Yas'a nuuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluuna rabbana atmim lana nuurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Mu ne bu keroogee leer googu Yàlla dana la ko niital, nga jaar ci kaw siraat jéggi ba dugg aljanna, ñu jox la sa caabi nga dugg aljanna, ñu jox la sa logement, nga seet fu la neex si aljanna yi nga dugg. Te li la ko may mooy toog ci sa kanam waajur di waxtaan ak moom kàddu yoo xam ne kàddu yi neex la. Te lii yaa ngi ko mën a amee rek ci baaxee sa ñaari waajur. Kon ndeke baaxee waajur mooy sunu teraanga fii, mooy sunu teraanga ci barsaq, mooy sunu ndimbal, nekk sunu leer ci siraat, waaye mooy sunu logement ci aljanna. Yàlla nañ ko mën a dégg te topp ko. Ku ñu tuddee Xalqamatu dafa am waajur wu jigéen, am soxnaam. Lu bari ci jamono ji mooy jël sa soxna teg ko ci sa kaw waajur. Gis nga, jël sa soxna teg ko ci sa kaw yaay, nekkul ne rek ngaa jël soxna si lu mu la wax nga gëm ko, lu la sa waajur wu góor wax doo ko gëm. Déedéet, loolu nekkul ne mooy dëngee sa waajur ci sa kanam soxna. Bokk na ci lépp looy def mu jëm ci sa yaay nga jaarale ko ci sa soxna. Booy yónnee xaalis sa yaay, ci sa soxna nga koy jaaree. Booy wax ak sa yaay téléphone, ci sa soxna nga koy jaaree. Mel ni Ibou Mbaye ma dëkk sa koñ bële, nga xam ne dafa ñàkk fulla, ñàkk fulla ba nga xam ne moom kenn xamul nitu lan la. Ibou Mbaye moom ne ustaas la, dëkk fële si Kaolack. Boo melee ni moom, sa soxna dana la, da nga ko jël teg ko ci sa kanam waajur. Alqamatu noonu la def ba mu demee ba war a génn àdduna, tudd baatu seede bi tëkku, te pourtant xarekat la woon, jullikat la woon, xoorkat la woon, saaba bi yonent bi la woon. Ay mbokkam jaaxle, daw ñëw si yonent bi ne ko: sa waa jële di Alqamatu de dafa tëdd sukuraatu dee, waaye daal li ñu si jaaxal mooy ñu ngi ko bëgg mu tudd baatu seede bi, waaye moom daal la muy wax kenn xamu ko, kenn mënta xam baat yi muy wax lan la ngir ñaaw. Yonent bi yónni Sidna Aliyun ne ko: dem leen ngeen xoolal ma luy mbiram. Ñu dem xool ko, gis ne Alqamat ba léegi mënta tudd baatu seede bi. Ah, yonent bi ne: ndax moom am na ñaari way jur? Ndax kat way jur moo gën a jege doom. Ñu ne ko: waaw, baayam de génn na àdduna, waaye yaayam a ngi dund. Mu ne: dem leen ngeen andil ma yaayam, bu fekkee mën naa ñëw, bu fekkee mënta ñëw, man ma xëy si ko. Bi ñëwee wax ko yaay ji, fekk yaay jaa ngi màggat lool. Mu ne: yonent bi de, lu ma màggat màggat, danaa sukkootu jéem a dem, donte màggat laa. Mu ñëw ba si kanam yonent bi, sukk. Yonent bi ne ko: Alqamatu yaa ko jur? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: maa ngi lay lentalu ci jur goo nga xam ne jur nga ko sa doom jooju, ndax am na benn problème boo xam ne dox na sa diggante ak moom? Mu ne ko: waaw waaw, Alqamatu de maa ko jur de, waaye maa ngi lay gëñal ci Yàlla ne dama koo mere. Man mii yaayam sukk jur ko, dama koo mere de. Yonent bi ne ko: waaw, lu mu la def? Mu ne ko: dafa am soxna, jël soxna si teg ko ci sama kaw. Lu ko soxna si wax mu gëm ko, lu ma ko wax du ko gëm. Yonent bi ne ko: ah. Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: ah, ñaara mën a am de. Benn, ñu lakk ko fii si àdduna, te chance bi mu am mooy man maa ngi dund. Bu fekkoon ne nekkuma di dund, garantie bi du ko am. Benn, ñu dem uti safara ñëw lakk ko, wala ñu bàyyi ko noonu mu faat dem safara. Yónni si daal yi ne ko: Dem leen ngeen taxaw ne li ma matt ma lakk Alqamatu tey, ndax safara wii moo gën a woyof safara wa ñu jëm. Gaa yi commencé dem rek, ndey ji commencé di jooy. Xam nga yaay dafa yërëm doom. Mu ne: "Ah yow yonent bi, ndax da ngay lakk sama meññetam xol? Moom rek laa am ci àdduna. Ndax da ngay dem wuti safara nga ñëw lakk ko?" Yonent bi ne ko: "Waaw, ndax bu ma ko lakkut fii dana lakk àllaaxira, te safara wii am na fu mu yem, te safara àllaaxira amut fu mu yem. Kanaa nga jéggal ko, loolu rek a fi sës de." Mu ne ko: "Maa ngi lay gëñal ne lépp lu ma defoon jéggal naa ko ko." Yonent bi ne leen: "Gaa yi, dem leen ngeen xool ba xam Alqamatu moomu li yaay ji wax dëgg la si moom wala dafa bañ ma lakk ko rek moo tax mu wax." Bañ demee ba jub kër ga, dégg Alqamatu naan: "Ashadu an laa ilaha illa Allah wa ashadu anna Muhammad rasulullah." Ruuhu garoon mu dem aljanna. Yonent bi dëj boobu lu mu waxut ci wayjur, ne jàpp leen seeni wayjur yi. Maa ngi leen di xamal ne meram Yàlla mi ngi ci meram wayjur, waaye ngërmaande Yàlla mi ngi ci ngërmaande wayjur. Képp ku sa wayjur mere, man yonent bi lu ma mën a mën a ramm, mënuma laa ramm. Waaye képp ku sa wayjur gërëm, man yonent bi danaa la gërëm, Yàlla dana la gërëm, bu yawmal qiyaama ñu bokk aljanna. Kon mbokk yi, nañu góorgóorlu ci sunu wayjur yi, nañu joxaat cër sunu wayjur yi. Gis nga, bu la sa wayjur gërëmee, boo gàddoo lu mu tuuti tuuti ñëw si kanam xalifa bii ne ko: "Am, ñaanal ma," bu ne la tëf nga yegg fa nga jëm. Waaye sëriñ bi, pour mu yeggale la fa nga jëm, lu mu góorgóorlu góorgóorlu te sa wayjur gërëmu la, dana métti si moom. Léegoo léeg nit weddi sëriñam ngir ne la ma ñaanaloon gisut ko, lu ko waral mooy wayjuram baa ko gërëmut. Kon bu ngeen bëggee sëriñ bi ngeen dimbale ko si ñaan yi ñuy ñaanal muy nangu, waaye nañ dimbale suñu wayjur yi, fexe ba suñu wayjur yi gërëm li gërëm ñu. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Yàlla ñu Yàlla taas ci barke suñu wayjur yi, taas ñu si barke sëriñ yi toog fii yëpp, taas ñu si barkeem dëkk bi ak xéewal gi nga xam ne mi ngi fi wàcc at mu nekk. Xam ngeen ne lii du lu yomb. Tant bu toll nii ñu tàntal ko yonent bi, tàntal ko Seexu Tijaan, tàntal ko maam Xalifa ak njabootam gi. Xam nga ne dëgg-dëgg lii nii dal na xel, doy na yaakaar. Néew na nga dem ci programme fekk fa xalifaab tariqa booba toog. Tey ñun am nañ saas boobu, at mu jot nag ñu am ko. Kon sëñ bi, Yàlla nga fi yàgg te wér. Ko xoyof, xam nga ne lii ko xoyof rek ko man. Sëriñ boo xam ne saa boo ko bëggee gis, gis ko, saa boo ko soxlaa mu ñaanal la, boo nekkee si jafe-jafe mu taxawu la, nga soxla war a dem moom moo ñëw ànd ak léppam ñëw. Waaye sëriñ bi ku ko am boo ko tiitaroo lay tiitaroo. Kon sëñ bi, ñu ngi lay tiitaroo, ñu ngi lay ndamoo, ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay bégee fu ñu mën di toll, ndax sunu sanga ci àdduna, waxuma sunu sanga sunu Sénégal, waaye sunu sanga si àdduna. Ndax saa boo waxee wala nga jëf rek, ñun taalibe yépp dañuy siggiwaat, dañuy xam ne dëgg-dëgg sunu kilifa wax na. Tarxiis yi nga xam ne mooy dal ñu bëree bëri, Yàlla musal na la si, Yàlla na si Yàlla gën a musal. Ñi ngi ñaanal ñëpp di jéggalu. Xam naa foofu lañ koy yemale. Kàddu yi moom bu bëree it amul solo, te kàddu jàmbur lañ doon waxee. Kuy waxtaanee kàddu jàmbur dëru ngay xaabaabal, te kàddu imaam Cheikh Alaaji Cheikh dong lañ doon waxee. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñi ngi jéggalu baax a baax. Sunu xalifa papa ngi nii, sunu mag Mouhamadoul Basir doog di ñëw nii, ñu ngi koy jéggalu si kàddu yi moom tamit, di yeesluwaat sunu taalibe ci kanamam ak mboolem ay rakkam. Yàlla Yàlla defal ñu dégg ak topp. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Jërëjëf, jërëjëf.
Barakallahu.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Allah yubarik.
Jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Sang bi, jërëjëf waay, macha Allah, kontaan nañu.